Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wa sayyidi al mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante sunu boroom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci ajjumay tey jii di ñetti fan ci diggu tabaski ci atum 1446. Fas yéene waxtaane mbir moo xam ne day lu yitteel lislaam, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne an nadaafatu min al imaan, nee na set ci gëm Yàlla la bokk. Kon ab jullit balaa pas-pasama mat day set. Lislaam soññee ci ñuy setal suñuy yére yi ñuy sol, di setal suñuy yaram, di setal suñuy dëkkuwaay. Mu santaane ñuy setal suñuy mbedd, imaatatul ada ani tariqi. Mu santaane itam ñuy setal barab yii ñu toog, muy néegi Yàlla sunu boroom. Dafa amoon soxna soo xam ne da daan buub jumaay Madina Munawwara, taqoog jàkka ji di ko buub. Am ay jamono nag ku tedd ka gëj koo gis, mu laajte ko, ñu ne ko dafa faatu. Mu ne afala kuntum aadantumuni, lu tee ngeen yëgal ma ko? Fa qaala dulluni ala qabriha, wan leen ma xabroom. Ba ñu ko tegtalee xabru ba wan ko ko, mu dem ca xabru ba jullee ko. Gis nga cër bi soxna si am, te li ko ko may mooy taqoo gi mu taqoo woon rek néegub Yàlla, di ko setal, di ko buub. Moo tax lislaam santaane ñuy sangu ak di jàpp, bëgg sunuy loxo set, sunuy cër yépp set. Julli ni mu amee solo, bala nga koo mën a def danga laab, te ku laab mooy ku set. Booy julli, barab bi ngay jullee dafa war a laab, sawa yaram dafa war a laab, yëre yi nga sol dafa war a laab. Am na waa ju mos a ñëw ca ku tedd ko sallallahu alayhi wa sallam, boppam saalañ lool, sikkimam saalañ. Mu joxoñ ko mel ni kuy jaaxle ci na mu mel. Waaja dem defaru ba jag, delsiwaat. Ba mu delsee nag, ku tedd ko ne ko alaysa haza xayran min an yatiya ahadukum saaira rasi ka annahu shaytaan. Ne ko lii de moo gën ngeen bàyyi seen bopp yi ak seen sikkim yi mu mel melokaan moo xam ne day mel ni seytaane. Kon rek seytaane meloom day jékkut. Am na ku mu mos a gis moom ku tedd ki mu sol yére yu jagam lool. Mu ne ama kaana haada yajidu maa yaxsilu bihi sawbahu, waa xanaa kii amul lum fóote yéreem. Am na ko mos a ñëw ci moom tam sol yére yu doy waar. Mu ne ko alaka maalun, ndax am nga alal? Qaala naam, mu ne ko waaw. Qaala, mu ne ko min ayil maali, ban xeetu alal nga am? Qaala, mu ne ko min kullil maali ataanillah. Mu ne ko Yàlla wëccu ma de, Yàlla jox na ma lu baree bare. Mu ne ko fa ida aataaka allahu maalan fal yura atharu nicmatillahi alayka wa karamati. Su la Yàlla joxee alal, teraanga Yàlla ak xéewale Yàlla yi, na nga fexe ba ku la gis mu feeñ ci yow. Moo tax Lislaam bëgg ab jullit di mel melokaan woo xam ne soo ko gisee danga koy bëgg. Ñu ngi sax di nettali ne ku baax kii borom pàkk bi mos naa wax njabootam gu magga ne leen na ngeen defar seen jëmm ba ko leen gis bëgg leen, waaye na ngeen defar tam seen jikko ba ko leen miin dootu leen mën a muñ. Kon nit ki dafa war a fexe ba mel melokaan woo xam ne soo ko gisee danga koy bëgg, waaye ni mu defare bitteem tam na ko defare biiram. Li tax nag nit war a fonk boppam yaara tax mooy sàng sutura sa bopp, ba ca tege mooy waajtaay. Ab jullit dafa war a sàng sutura boppam, waaye dafa war tam taqoo waajtaay. Moo tax Yàlla sunu borom léeg-léeg muy fàttali jaam ñi baax baax yim leen defal ak xéewal yim leen defal. Bokk na ci la muy fàttali jaam ñi mooy yëre yi ñuy sol nga xam ne sunu borom moo na ko baaxe. Yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisha. Lislaam tam dañuy fàttali ne na ngeen di waaj di defar seen jëmm te bañ a toppandoo seytaane, ndax soo waajul toppatoo sa jëmm day mel ni Yàlla, day mel ni seytaane na mu man-mane woon sunu maam aadama ba mu génn àjjana bay xawi ay séram, day mel ni loola ngay roy. Yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaanu kama axraja abwaykum min aljanna yanziu anhuma libaasahuma li yuriyahuma sawaatihima. Kon nag ab jullit dafa war di waaj, rawatina nag suy jëm ci jaamu Yàlla. Sooy dem ci jumaa danga war a waaj ba jekk, te foo mën a waaj jëm waajal jumaa moo ci gën a yey. Yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjid. Kon mbokk yi, ku ne war ngaa fexe ba lu mu néew néew nga am ñeenti yére, ñaar yooy waaje dem ci jumaa ja ak ñaar yooy awante sooy dem ca barab ba ngay liggéeye. Am na xadis bu wax ne maa ala ahadikum in wajada saatan an yattaxida thawbayni li yawmi aljumua gayra thawbay mihnati. Nee na doomu aadama lu mu néewal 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 war naa fexe ba am ñaari mbubb yoo xam ne da leen di awante buy dem jumaa ak ñaar yoo xam ne da leen di awante buy dem ca barab ba muy liggéeye. Kon nag nekk ci sa barabu liggéeyukaay di liggéey, la nga sol doy waar lool, ñu noddu ko rek, noddu rek nga daldi dem ci jumaa ja yóbbu yére ya nga doon liggéeyee, kenn ku ne war na koo moytu. Doomu aadama daal nay suturaal boppam, ndax sunu borom da ko suturaal, te mooy tax ñu xàmmee ko ak rab yi doxe ñeenti tànk. Jigéen nag da caa raw. Moo tax ku baax ki naan walan tanaali diina xatta tasturi jismaki yaa Zeynabu bi taxammuri. Jigéen balaa am diine day suturaal boppam na ko Yàlla santaane. Lislaam sax dafa bëgg ab jullit di sàng sutura boppam ba sax su wéetee day fexe mu doon daal jikkoom, doon aw meloom. Dafa am kenn ci saxaaba yi mos naa ñëw ca ku tedd ka ne ko yaa rasulallah awraatuna ma nati minha wa ma nadar. Mu ne ko li nu war a nëbbu ci sunu jëmm ak li nu warta nëbbu mooy lan? Mu ne ko ihfaz awrataka illa min zawjatik. Mu ne ko na nga nëbbu sa lépp ku dul sa soxna. Ba teg ci ne ko fa in istataata an la yaraaha ahadun fala yarayannaha. Soo ko manee sax bu kenn gis sa dara. Am ko ko laaj ne ko fa ida kaana ahaduna xaaliyan, ne ko ku ci wéet nag, ku nekk ci sa biirum néeg wéet yow dong, Xanaa man ngaa soloo nam la neexe. Waaye ku tedd ka ne ko fallahu tabaraka wa taala axaqu an yustaxya minhu. Mu ne ko ku ñuy am kersa Yàllaa ca gën a yey. Kon soo wéetee itam da ngay sàng sa bopp sutura ndax rus Yàlla ak am kersa ci sunu borom. Kon daal doomu aadama bu mu wane ne dafa gannaawal àdduna ba tax waajtaay mu di ko gannaawal. Qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibaadihi wattayibaati min arrizq qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunya xaalisatan yowma alqiyaamati. Moo tax dégg ngeen ñu wax ne borom pàkk bi di ko baax kii di sëriñ bu mag bi ci njaareem mujj na julli juróom waxtu wu ne ak la muy sol. Buy julli ji suba la muy waaje du bokk ak la muy waaje tisbaar, du bokk ak la muy waaje tàkkusaan, bokkut ak la muy waaje timis, bokkut ak la muy waaje gee. Ndax gannaaw alquran moo ne bu ngeen di dem ci jumaa yi na ngeen waaj, moom lu Yàlla santaane da koy def defin woo xam ne kenn du ko ca fekk. Bu dee nag suñ mbokki jigéen ñi nañu bàyyi xel saa su ne ne lislaam day tere soxna yi di sol loo xam ne dafa yaraax wala mu xat. Tënk bi mooy yaar yooyu, lu yaraax kenn du ko sol, lu xat kenn du ko sol. Kon dañuy sol lu jot sëkk ba noppi fat.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Seenum col tënk bi mooy bu mu yaraax, bu mu xat. La ca tege itam mooy lislaam day tere góor di sol col moo xam ne jigéen lañ ko gën a xame, waaye itam day tere itam jigéen ñi ñu sol col moo xam ne góor lañ ko gën a xame. Moo wax ne laana allahu almutashabbihiina min arrijaali binnisaa wal mutashabbihaati min annisaai birrijaal. Kon góor day nuru góor, jigéen tam day nuru jigéen. Takkaay yi nga xam ne dañ koy takk itam, lislaam dafa tere góor muy takk or. Te jamono ji àgg nañ foo xam ne ñu bari dañ ko woyafal. Da nga gis ay góor yu takk jaarob or, jaarob wurus, wala sax mu takk ca baat ba wurus, te góor wërtu takk ci baatam dara. Moo tax koo gis muy ab jullit, rawatina muy ab taalibe, takk ca baatam dara wala mu takk lam ca loxo ba, da ngay xam ne dese naa ràññee. Góor du takk wurus. Ku tedd ka alayhi salaatu wasalaam mos naa gis jaarub wurus ci loxo benn waay, waaye da koo tekki daal koy sànni, daal di wax ne man de xawma nit nu muy fabe xalu safara di ko def ci loxoom. Ba mu demee sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne waaja ah jëlal sab jaaro nag seet noo ko def. Mu ne leen jaaro boo xam ne rasulullahi moo ko sànni, suur naa ko, awma ci soxla. Kon góor day takk jaarub xaalis, ndax moom la yonent bi doon takk. Ba mu doon takk ba mu fi jógee, Seyduna Abu Bakrin di ko takk, ginnaawam Seydina Omar di ko takk, ginnaawam Seydina Osmaan di ko takk, ba mu daanu ca teen boobee ngeen xam biiru Aris ca masjidu Quba. Walu nañ teen ba 3 fan gisuñu jaaro ba mu ne meng. Kon góor day def yëfi góor, jigéen def yëfi jigéen. Yàlla nag da nga gis ñu mane gan ba ñu weesu sax jaaro bu wurus, di takk montre bu wurus wala xalima ak wurus wala kaasi wurus wala ndabi wurus. Waaye yooyu yépp xeeti xaajaanu la, te xaajaanu day tukkal àdduna. Wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaq alayha alqawlu fa dammarnaaha tadmira. Kon mbokk yi, ñu ngi leen dénk ragal Yàlla, ndax képp ku ragal Yàlla texe na tey ak ëllëg. Di leen moytuloo mooy Yàlla, ku mooy Yàlla sooy nga tey ak ëllëg. Nañu taqoo jaamu Yàlla te daw bànneexu bakkan, ndax ku topp sa bànneex da nga sànku. Nañuy tuub bala dee ñëw. Nañu xam ne jamono ji jamono joo xam ne lu baax dafa jafe lool, ab safaan yomb lool. Kenn ku ne ci nun saa su xëyee di wut àdduna di dang-dangi, sàggane dee. Lislaam tumuranke na lool, na mu tàmbalee woon àggaat na fa. Bu ñu demee bay wax naan dàllu diw moo gën téereb Yàlla bi, bu ñu demee bay wax naan dàllu diw, astaxfirullah, mëtt àggale ndax ñëpp xam nañ. Kon lislaam tumuranke na. Nañu xam ne kenn ku ne loo def su ëllëgee danga ca teg sa bët, say cër ñoo lay seere. Yàlla mooy àtte, ndax kenn du àtte ku dul Yàlla. Yéen mbokk yi, càggante gi nga xam ne moom la ñu sàggan, nañu deltu ginnaaw. Àjjuma ju jot Ilimaan dinu waar, ñu won ko ginnaaw, mel ni dañu sax ci àdduna, mel ni dañu dul dee, wala bu ñu dee kenn duñu dekki, wala bu ñu dee kenn duñu dekkal. Ana ñi Yàlla yónni woon? Ana góor Yàlla yu baax yi fi nekkoon ñëpp te ñuy dégg seeni tur? Ana xeet yu jëkk ya? Ana sunuy baay ak sunuy maam? Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir suuf. Kon nañu xam ne ñun ñëpp dañuy mujj ci biir suuf. Xadis ba nee na nañuy baril faral di wax laa ilaha illallah bala ñoo dem ba dootuñu ko mën a wax, ndax ku dem ba toll ci xar-xarale dootoo ko mën a wax. Xadis ba nee na ki gën ci yéen mooy ki gudd fan tey jëf lu baax. Kuy jëf lu baax te gudd fan sa toyaabu day bari. Waaye nee na ki yées ci yéen mooy ki gudd fan te daawul jëf lu baax, ndax bàkkaaram day bari. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal, jéggal mboolem kuy tudd ñaari baati seere yi. Sunu kilifa gu mag gi Yàlla teg ci kanam mbooloo mi, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, Yàlla na ko dolli wér ak tal. Li mu naalal lislaam Yàlla na ko mottali, te Yàlla defal nu tawfiix ba man koo ànd ak moom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
الحمد لله الذي تفرد في ملكه وبقاه، وتقدس وتنزه في أزليته فلا عين تراه، حكم بحكمه في خلقه فلا معقب لحكمه ولا راد لما قضاه، قسم الأرزاق والآجال بين عباده، هذا منعه وهذا أعطاه، وهذا أسعده وهذا أشقاه. أحمده على ما أعطاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من شهدها يبلغ مناه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد أنبياه، وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله فقد فاز من اتقاه، وأحذركم عن المعاصي فقد خاب من عصى مولاه، ولازموا طاعته ففي طاعته رضاه، وأنهاكم عن اتباع الهوى فقد ضل من اتبع هواه، وآمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ الأجل منتهاه. واعلموا يا عباد الله أن من ذكر الله ذكره، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. واحذروا زمانكم هذا فإنه زمان قل خيره وكثر بلاه، واشتغل كل منا بطلب دنياه، وغفل الغافلون عن الموت، فلا حول ولا قوة إلا بالله. وصار الدين غريبا كما كان مبتداه، فوا أسفاه وقلة هيلتاه في يوم تظهر فيه الفضائح وتشهد علينا فيه الجوارح، والحاكم هو الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وفي الحديث أربع من الشقاوة: جمود العين، وقسوة القلب، والحرص، وطول الأمل. وفيه أيضا: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. يغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين، آمين. الحمد لله الذي احتجب في حجاب جلاله. الحمد لله الذي احتجب في حجاب جلاله فلا تراه العيون، وتفرد في صفات كماله فلا تخالطه الظنون. أحمده سبحانه وتعالى بمحامده التي يذكره بها الحامدون، وأشكره بشكره الذي تقر به العيون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له العالم بما كان قبل أن يكون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، يا له من نبي تشرف به الأنبياء والمرسلون. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يبعثون. أما بعد، فيا أيها الناس، ما هذه الغفلة التي أنتم عليها عاكفون؟ تسمعون المواعظ كل جمعة وأنتم عنها معرضون. أتظنون أنكم في الدنيا مخلدون؟ أم تتوهمون أنكم لا تموتون ولا تبعثون؟ أين الأولياء؟ أين الأنبياء؟ أين المرسلون؟ أين الأمم الماضية؟ أين آباؤكم الأقدمون؟ قد صاروا والله في التراب وهم الآن ذائبون متقطعون. كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وفي الحديث: أكثروا من قول لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها ولقنوها موتاكم. وفيه: خيركم من طال عمره وحسن عمله، وشركم من طال عمره وساء عمله. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، آمين.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله.
صلى الله.
حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم، والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين. الله
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، إلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام.